Seen ànd ak Télévision Futurs Médias, ñu am mbégte àndaat ak yéen jàkkaarloo bu spécial, ndax mooy doon bu mujj ci at mi. Ñu def ko ci dimanche ji mu yamook 27 ci weeru décembre. Ñu jàpp rek ni at mi buy jeex war nañu gestu, fàttaliku, daal di fàttaliku li gën a fës, waaye it taxaw seetlu, def ci jàngat, jàngat loo xam ni dinañu gën a jëmee kanam ci at bi ñu dëgmal, incha Allah. Mais lu mu ti mënti doon moom, jàpp nañ ni 2020 gi année gu metti la, ndax ñi ñu ñàkk bëri nañ lool. Yi ci mujj rek démb ak tey jii la ñu siiw. Du jéen journaliste sànq def na ko ca Paris, France, muy koo xam ni rajo Sénégal ñëpp ràññee nañ ko ci. Xaritam Ablaye Diaw xalaat nañ ko lu bëri, waaye it démb tiis goo xam ni moom la ñu yendoo ak génn àddina soxna Seyda Mariama Niass. Ñuy ñaan Yàlla tàbbil ko àjjana. Jàpp nañ dëj bi ci altine ji Kaolack Medina Baye. Mun nañ ne kon bilan 2021 bi dafa mel ni li xew démb ak tey rek won nañu yoon gu nga xam ni fa lañ koy njëkk a teg laata ñuy dem ci xew-xewu politique, dem ci xew-xewu cosaan, aada, koom-koom, sport ak bitim réew bu ci xajee la fa xewoon. Ñu am mbégte ànd ak Cheikh Yérim Seck ci waxtaan wi, Thierno Bocoum, waaye it Freyra Condé di suñu xarit boo xam ne bi ñuy waxtaanee Guinée teew na fi, te it marqué woon na passage am ci jàkkaarloo. Jéggi Jóob it moom jóge ba Ndar, bokk ci nguur gi, ñu am mbégte dalal ko. Honneur aux dames, moom laay njëkk a jox kàddu gi mu nuyoo. Ni mu ko waxee it, 2020 bi, ni ko latin yi di waxee annus horribilis, buñ ko doon tënk noonu lay dem, ak ñu bëri ñoo xam ni ay kilifa lañ, jóge nañ fi. Ku lim juum nag, duñu lim, dañuy junj rek ndax dañuy bañ a juum. Xam ni ñëpp ñi ngi suñu xel, ñi ngi suñu xol, ñoo xam ni lañ mënuñu leen fàtte. At moo xam ni it Jéggi Jóob ñuy ñaan mu bañati fi am, duñ ne mu gëj fi, waaye na fi bañati am. Bismillah.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Der, maa ngi sant bu wér. Di balaa may wax tiis bi nga xamante ni moo dal ci Sénégalais yëpp, comme ni nga ko bëggee, damay sant ba pare nuyu waa TFM, di leen sargal, parce que li ngeen def nii honneur la boo xamante ne da ngeen ma ko jox en tant que dame, et je reviens encore à la seule dame ci plateau bi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal li ngeen mën ren, Yàlla na ngeen mën lu ko sut dëwan. May jaale Sénégalais yëpp, comme li nga wax, amul benn corps boo xamante ne laaluñu ko ci Sénégal, muy ci côté sportif bi, muy ci côté religieux bi, muy ci côté culturel bi, lépp loo xamante ni rek doomu aadama bu nekk sénégalais ak ci monde, dans le monde entier, y a eu des pertes très immenses. Waaye damay jaale waa tarixa bi ma bokk, muy waa tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, parce que waa Tidiane yi am nañu benn saigné bu métti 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 ci 2020 bi. Waaye nag suñu cër mooy nangu. Boo nekkee jullit, boo gëmee, rawatina nga nekk taalibe Cheikh, bu Yàlla dogalee da nga naan waaw, ndax yow boo bëggee, moom bu bëggee, da ngay daal di wàcc, ndax amoo choix. Waaye damay jaale Sénégalais yépp, di leen wax tiis bi tegu ci nit ñi, muy ñi nga xamante ni génn nañ àdduna ndax mbas bi, ñi nga xam ne génn nañ àdduna parce que Yàlla dogaloon na 2020 lay doon, ak képp koo xamante ne rek am nga naqar, maa ngi lay mastaw, fekk la ba sa kër, di la wax Yàlla na fi gëj, Yàlla na dee gëj si ñun, même bu fekkee mënul ñàkk. Waaye Yàlla nañu Yàlla bàyyi ak sunu mag yi, parce que mag yi nag ñoo dem deer. Yàlla nañu Yàlla bàyyi nag ak sunu mag yi, parce que soxla nañ ko, ñooy jiiñ ci société bi. Kon maa ngi yem fii ba ci kanam.
Ñuy jégalu ci Abdou Khadre Joxaane, PDS la bokk, waa kër Ablaye Wade ak Karim Wade yi waroon nañ fi teew, mais jafe-jafe bu ndaw ci réglage dernière minute. Jàkkaarloo bi ñu dëgmal incha Allah, kon ñoom waa PDS ñu waaj ak Abdou Khadre Joxaane, PDS bokk ci secrétariat national bi, incha Allah dinañ ko fi dalal. Ñuy dégg jéggalu ci moom ak ñi nga xam ni jotoon nañ yëg ñëwam fii. Pape Djibril, ñi ngi lay nuyu di la ziar. Ni ma ko waxee, 2021 moom bu ñu koy wax, metti ak tiis lañ ciy gën a yëg, gën a jàpp.
Di la fay bu baax, Abdoulaye Der, di nuyu kilifa yi nga xam ñoom lañ bokkal plateau bi ak sénégalais ñuy seetaan si biir réew mi ak si bitim réew. Di santaat sunu borom ala kulli haal, quel que soit alpha, dañuy rendre grâce à Dieu subhanahu wa taala. Ni nga ko waxee, effectivement, tiis yu bari, métit yu bari dal na ci réew mi ci 2020 bi. Mu nekk lu metti à tout point de vue, ndax ñàkk moom ñàkk la rek, surtout bu dee da nga ñàkk koo xamante ni nekkam fi daf amoon njëriñ lool. Donc mu bari lool, sunu xel dem fépp nag.
Waaye kiñ ci nga xamante ni mënuñu ko ñàkk a tudd mooy Seyda Mariama Niass, ndax li mu nekk moo tax. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu xare ko aljana, yokk yërmande ci kawam ak kilifa yëpp rek yi nga xamante ni jóge nañu fii ci at mi, ak ñi nga xamante ni xëy na ay inconnu lañ, kenn xamu leen, ba ci ñi nga xamante ni ci géej gi ay xale yoo xamante ni dañ doon dem di wuti, ñoom it ñàkk seen bakkan. Donc bari na bariwaay boo xamante ni kenn mënu koo xayma. Di ñaan rek fa ñu jëm gënal leen fii nga xamante ni fi la ñu jógee, te liñ ci war a jële ci jàngat yépp ñu jàngat ko ci, ndax bu ñu bàyyi, bu ñu xoolee ci rétroviseur rek, dañuy bëgg a trouver explication ci présent bi pour gën a mën a appréhender le futur. Donc regard bi ñuy jeté ci rétroviseur bi, incha Allah lim ñu war a dimbalee rek mooy lépp loo xamante ni mën nañoo fexe ba du am wala na muy amee taw fexe ñu fexe ko. Te li nga xamante ni ci loxo suñu borom la nekk nag, ñu ñaan ko moom Yàlla mu yokku ñu ndimbal, yokku ñu tawféex, yokku ñu yërmande ba nga xamante ni 2021 à tout point de vue dina dàq fuuf 2020.
Ci tarix ak xilaas, Thierno Bocoum, at mu mel nii kenn mësu koo gis ci Sénégal.
Waaw Der, maa ngi lay remercier, di nuyu ñëpp ñoo xamante ne ñoom lañ bokkal plateau bi. 2020 effectivement année bu tiis la, année bu yéem la, parce que nag wax dëgg Yàlla néew na année yu mel nii am, mun nañu wax ba ñu juddoo ba léegi. Loolu lu muy tekki rek mooy année spéciale la, année spéciale boo xamante ne nag dañ fi gën a seetlu ay nit yu fi jóge, ñoo xamante ne ay nit yu ñu ràññee lañu. Lu ñu si bëri si ñoom mbirum mbas mi dal seen kaw, mu doon loo xamante ne Yàlla mu si muccale nit ñi, waaye mbas mi mu ngi si dëkk bi. Di ñaan Yàlla mu muccal ñu si, muccal si doomu aadama yépp, waaye di jaal bu baax a baax a baax ñu fi jóge ñëpp, rawatina vraiment Seyda Mariama Niass bi nga xamante ne taxawaayam si diine l'islam, taxawaayam si Sénégal ak taxawaayam bu mu am si doomu aadama yi, dañuy ñaan Yàlla mbëbët bu mu si amoon Yàlla mottali ko. Ñaanal ko Yàlla fu mu jëm gënal ko fu mu jógee. Di jaale vraiment sénégalais yëpp yoo xamante ne am nañu ay mbokk yoo xamante ne mbas bi jëlee na leen fi wala si année bi jógee nañ fi.
Cheikh Yérim, bismillah.
Waaw Der, man damay tàmbale rek ci sama waa kër, waa Wasila. Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass. Macha Allah, Seyda Mariama yaakaar naa ni mission def na ko, parce que koo xam da ngaa faat, da nga faatu, ñëpp bàkkale woon ni da nga wattu woon alxuraan, jàngal ko ay jigéen yu baree baree bari. Loolu je pense que foofu la ndam yam ci l'islam. Maa ngi fàttaliku aussi Cheikh Ahmed Tidiane Niass mi nga xam ni mooy